Ndiol Ansu war na ko ndombo. Ndeysaan, Ndiol Ansu bu Mbuur daan na Lam Toro. Sa action la profito daan la ci. Waaw waaw. Birame Mbissine ndeysaan day dugg di génnaat. Toubacouta daan na Tyson bu Ndangaan. Waaw, vite fait bien fait. Toubacouta daan na Tyson bu Ndangaan. Aca Boy Faye, Birame Mbissine. Radiakhé, Cheikh Tidiane Fara. Boy Faye, Birame Mbissine. Birame Mbissine moom ca wet ga. Birame Mbissine moom ca wet ga. Boy Faye koy tànte mboot. Boy Faye, Birame Mbissine. Ndeysaan, waaw waaw, Birame Mbissine Sène daan na Boy Faye. Birame Mbissine Sène daan na Boy Faye. Lamine Diop Radiakhé, Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane Farabougou daan na Lamine Diop Radiakhé. Waaw waaw, Cheikh Tidiane bu Farabougou daan na Lamine Diop Radiakhé. Ndeysaan, Birame Mbissine daan Boy Faye. Toubacouta daan Tyson bu Ndangaan.
Fans club de Fatou Adama Dialy, gars yi nee nañ fans club numéro 1, naa wax numéro 1. Ñoom ñooy teg.
Cheikh Diagne, Doudou Sané.
Le 4 janvier à Mbour.
Cheikh Diagne moo ngi koy forcé. Cheikh Diagne, Doudou kott na ko. Doudou Sané bañ na. Doudou Sané Sibassor, Cheikh Diagne. Cheikh nga koy forcé, Cheikh daan na ko. Cheikh Diagne Jaxaw daan na Doudou Sané Sibassor. Doole doxul jàmm.
Le 28
Waaw, déplacement, waaw.
17 000 lañ fa teg. Le 30 Xayox benn nag ak 25 000.
Ñoxor ceeb.
Koumbal le 28, 1 million 500, drapeau Ndéné Mbodj, directeur du COUD.
Aca Fils de Baline daan na Cheikh Diagne wala Fils de Baline daan na Babacar Tine Ndondol.
300 000 lañ fa teg ak benn saako ceeb ak barigo saako ceeb, ah barigo ceeb ak 10 000 francs.
Kontaan naa bu baax ñimma, kontaan naa Arfang Anso, kontaan naa bu baax Bagay Coor. Yal na leen Yàlla fay, yal na mbokk gi gën a yokku.
Ceeb Joal.
Fatou Mbaye.
Ñoxor alias Diène. Ñoxor am na ñaari loxo ca ngemb. Waaw, da ci profité wu.
Waa su ko defee Ñu woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Black Almadi.
Puus ko mu génn.
Black Almadi, Black Almadi, yéen a war a ñëw. Aca yaa ndey, amuñu temps de, yaa ndey. Yaa ndey, amuñu temps, guddi na de. Black Almadi ñooy ñëw.
Combat bi ragal naa mu jeexee par point.
E doomi buur a neex.
Waaw, combat bi day jeex par point. Par point lay jeexee.
E doomi buur a Ay balaagal ma digi mi de.
Yaa ngay concerté wu. Waaw, victoire na Ñoxor alias Diène par point. Ñoxor génne na ko par point. Aca arbitre sifflé waat na ndeysaan diggante Toubacouta, Buur Saloum, Cheikh Tidiane Farabougou, Birame Mbissine Sène, Ndiol Ansu Mbour. Toubacouta, Buur Saloum daan na Cheikh Tidiane Farabougou. Waaw, Buur Saloum daan na Cheikh Tidiane bu Farabougou.
Sène, Ndiol Ansou. Aca Biram Mbissine, Ndiol Ansou. Biram Mbissine daan na Ndiol Ansou Mbour. Waaw, vite fait bien fait. Hehe, Biram Mbissine daan na Toubacouta joxoñ ko, wala Biram Mbissine daan na Ndiol Ansou joxoñ Toubacouta. Cheikh Diagne Ndiol Waalo caxabal. Waaw, Cheikh Diagne Jaxaw daan na Ndiol Waalo. Cheikh Diagne Jaxaw caxabal na Ndiol Waalo yëg ci koom koni borom Ndofène Jaxaw. Alias Diène, Fils de Battling, 10 minutes de combat. Waaw, Fils de Battling, Ñoxor alias Diène. Ñoxor, Fils de Battling. Ñoxor ngoobu na ko ca ginnaaw. Lan mooy xew? Mooy dernier quart de finale de la soirée, ñoom la ñuy xaar. Waaw, ragal naa mu jeexee par avertissement, waaye gisaguma ñoom ñaar avertissement. Ñoxor, Fils de Battling. Arbitre ba ngay xool temps bi, 3 minutes de combat la ñu war a bëri, ñu départage leen. Waaw, temps ba jeex na. Ñoxor alias Diène, Fils de Battling. Waaw, victoire de Ñoxor alias Diène sur Fils de Battling par point. Ñoxor génn na ko par point. Aca première demi-finale revanche. Toubacouta, Buur Saalum, Birame Mbissine Sène. Di leen fàttali bi ñu mujj daje Palado, Birame Mbissine moo ko fa daan. Birame Mbissine, Toubacouta, lu arbitre bi wax? Dana dóorante amul. Arbitre sifflé waat na. Toubacouta, Birame Mbissine. Première demi-finale, Toubacouta, Birame Mbissine. Avertissement pour Birame Mbissine Sène.
Arbitre yaa ngay wax ak ñoom. Aca, arbitre sifflé waat na. Buur Saalum Toubacouta Birame Mbissine. Avertissement pour Toubacouta. Disqualifié nañ Toubacouta. Victoire de Birame Mbissine Sène. Arbitre ba disqualifié na Toubacouta. Victoire de Birame Mbissine Sène. Aca, deuxième demi-finale, Cheikh Diagne Diakhao, Ñoxor alias. Deuxième demi-finale, arbitre sifflé na diggante Cheikh Diagne Diakhao, Ñoxor alias Diène. Ñoxor Cheikh Diagne. Ñoxor Cheikh Diagne. Ñoxor alias Diène, Cheikh Diagne. Ñoxor Cheikh Diagne. Ñoxor alias Diène daan na Cheikh Diagne Diakhao. Ñoxor alias Diène daan na Cheikh Diagne Diakhao. Ñoxor alias Diène daan na Cheikh Diagne Diakhao. Aca, top, c'est parti. Final poids léger ba ndeysaan, diggante Building Jaxaw ak Ndiol bu Sana. Building Jaxaw semaine prochaine la fi final poids léger moom Monument Ndianda, Monument daan ko. Del siwaat na tey, mu ngi final waat poids léger digganteem ak Ndiol bu Sana. Lambu yaa Ndeye Fatou Production, le 7 décembre 2024. Final baa ngi noonu, poids léger Ndiol Sana, Building Jaxaw, mise 500 000 de francs CFA. Ndeysaan, di bëggee waa Ndofène Jaxaw, di bëggee waa Jaxaw, waa Somb, fàttewuñ leen, Jibi Yaramu. Ndeysaan, Amad Faye Cuura maak, di bëggee waa Juwaalo. Ndiol Sana.
Alaaji Baaxu kor jigéen we won gima Alaaji Bojata koy. Alaaji Baaxu kor jigéen we won gima Alaaji Bojata koy.
Ndiol bu Sana. Final Birame Mbissine Sène, Ñoxor alias Diène, poids lourd. Arbitre ba ngay wax ak ñoom lan moo xew. Aca, top, c'est parti, final poids léger. Lambu yaa Ndeye Fatou Production fii ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Ndiol bu Sana Joal, Building Ndofène Jaxaw. Building nee naa leen semaine passée la fi finalu diggante ak Monument Ndianda poids léger, Monument daan ko. Dellusiwaat na tey di final waat poids léger diggante ak Ndiol bu Sana. Ñu xool fan la ñuy mujj. Building Ndofène Jaxaw, Ndiol bu Sana Joal, final poids léger, lambu yaa Ndeye Fatou Production. Mise bi 500 000 de francs CFA la poids léger. Aca, arbitre soril mbari. Building Ndiol. Ndiol nooju na ko, faaxat ko. Ndiol bu Sana. Ndiol la Joola daan na Building. Ndiol bu Sana daan na Building. Waaw, Ndiol bu Sana jël na poids léger ci kaw Building Jaxaw. Aca, top, c'est parti, final poids lourd. Lambu yaa Ndeye Fatou Production, 7 décembre 2024. Ñoxor alias Diène Mbul Laxaar wala nga ne Kaolack Ndangaan à domicile contre Birame Mbissine Sène Mbam ne Bibane Niakhar, l'enfant chéri de Fatick. Birame Mbissine, Ñoxor alias Diène. Aca, final poids lourd, Birame Mbissine Sène alias Diène. Ndiol Sana jël na poids lourd ci Building Jaxaw. Ñoxor alias Diène, Birame Mbissine. Ndeysaan, su ma jumul ñoom ñaar coom bi la ñu mujj a bëre daaw de. Ñoxor daan ko fa. Waaw, tasewaat nañ tey fii ci Kaolack.
Biram Mbissine Ñoxor. Génn nañu, arbitre sifflé na. Aca, Biram Mbissine jël na avertissement. Ñoxor alias Diène, Biram Mbissine. Ñoxor wër na ko ndombo. Ñoxor alias Diène wër na ko ndombo. Ñoxor wër na ko ndombo, penalty lamb. Daf koy dugalam déet? Ñoxor, Biram Mbissine. Ñoxor alias Diène, Biram Mbissine. Jeex na. Ñoxor alias Diène jël na lambu ji à domicile, daan na Biram Mbissine Sène.
General TV, don't give me